Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ci lañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, nañ koy door rek sûreté urbaine, ki di Barthélémy Dias, convocation bi nga xamante ne rek daat na koy jox nag ki ko yoral wàllu communication, maa ngi koy joxañ baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Konaré Diaité mi yor communication bu Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru nag nga xamante ne rek daat nañu koy convoqué ca sûreté urbaine. Li waral nag boobule convocation xamaguñu ko, waaye bu ñu sukkandikoo rek ci moom mile, ma ngay daal di xam ne rek moom mi nga xamante ne moo nekk directeur bu éducation, que ne nag insertion bi nga xamante ne def nañ ko ci ville bu Ndakaaru, kenn du loxoy kenn ko dul élimaanu jorin bu njëkk bi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nar a xeeñ jàmm maire bu Dakar di Barthélémy Dias mi nga xamante ne convoqué waat nañ ko foofa ca sûreté urbaine. Ki di Ousmane Sonko nag ma ngay def kéemtalaay kattanam ngir foqañu mairie bi, di kàddu yi nga xamante ne rek Pape Konaré Diaité daat na koy fësal ci page Facebook am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek waxaat ci convocation bu journaliste bi di Adama Gaye mi ñu convoqué ci cybersécurité ci mbirum ASER. Kii di Adama Gaye nee na ndax moom ci jëmi boppam rek dafa war a jógee ko ci réew bi di Sénégal dem diwaanu bitim réew. Moom journaliste bi di Adama Gaye yi nga xamante ne convoqué nañ ko foofu ca division cybersécurité ci plainte bi nga xamante ne Abass Fall defoon na ko ci mbirum ASER. Datu convocation bi nag fësaluñ ko, waaye daal na daal dañ ko daal di woo téléphone ne ko: "Allo inspecteur, allo, allo, fii inspecteur Diallo la ci cybercriminalité, êtes-vous monsieur Adama Gaye?" Maanaam ndax yow yaay Adama Gaye? Nee nañ ko nag 22 heures jot na ba teg 20 minutes si ngoonu àllarba yem 11 ci weeru décembre. Nee na nag ba mu jotee boobulee appel, moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw ab weer boo xamante ne def na ko ci Sénégal ci convocation bu division cybercriminalité ci plainte Abass Fall ci mbirum ASER, di kaddu yi nga xamante ne fasal na ko ci Facebook am. Kii di Adama Gaye dafay daal di laaj rek lu tax mu mat weer, lu tax dañoo xaar ba jamono ji rek askanu Sénégal mi nga xamante ne rek daal di leen di seedeel que ne nag moom ci jëmmi boppam ma ngay daal di xam ne rek opinion nationale beeg internationale, engagement internationaux yi nga xamante ne am na ko jamono ji nag ñu daal di koy nar a tayle, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa nekk di fay verdict bu tukkee ci procès bi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam la ci réew bi di Sénégal, ci circonstances yi nga xamante ne rek ab faatu ancien ministre des finances la, di kaddu kii di Adama Gaye. Mu daal di cay yokk ne daal yaakaar na ne autorité ci jëmmi boppam rek dinañu amal ab retour ñeel avocat bi nga xamante ne rek jamono ji nekkul ci biir réew mi. Mu ngay daal di laaj ba xam ndax dafa war a jógee ko ci réew bi di Sénégal daal di dem dund ci bitim réew. Ne na moom ci jëmmi boppam daal nekkatu ci sécurité, ndax xel yaaram jamono ji daal mayul ko benn yoon mu toog fi, ndax nag li muy xalaat ak li nga xamante ne rek moom la ñuy njort ne moom la ñu koy waajal daal, bu ko xalaatee daal mel na ni daal nekkatul ci sûreté, maanaam daal moom mii nag dara leeragu ko ci ab dundam. Naam sax répondre boobu les convocation bu institution sécurité nag war nañ koo yëkkati ci ab formalité, waaye nag enchaînement bi nga xamante ne rek moom la ñu enchaîné convocation, mbir mu lu mel nag dafa daal di gis ne rek am na urgence yu koy xaar ci hors frontière bu réew bi di Sénégal. Bu ñu moytulee nag dina ragal li nga xamante ne rek moom mooy tukkee ci wele convocation, ndax moom nee na mu ngi ci danger. Mu nekk laaj bi nga xamante ne samp na ko bam ca toftala moo di ndax moom mii dafa war a jógee ko ci réew bi di Sénégal dem dund ci feneen, lan lañ ko bëggal? Moom nag jamono ji nee na daa jël nag làmmiñam daal di koy jox muus. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.